إلا الله، لا إله إلا الله.
Bu ko defee damay jox Cheikh Moustapha Guèye mi nga xam mooy président commission communication, mu indi ay commentaire ci thème mu bés bi, ci thème mu jour bi. Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Alhamdulilah, di rafetlu thème bi bu baax ci tànn bi, waaye tam di rafetlu kuñ ko jox. Li arab di wax ne aatil xawsa bariha, loolu lañ def tey ci thème bi. Mooy jox nañ ko ko man ku ko xam, Cheikh Moustapha Diouf. Yaakaar naa fi mu dëkk tey amul kenn ku laam-laame ci xam-xamam. Du jàng rek sax, waaye dafa bëgg jàng. Amul xarit lu dul jàngkat yi, amul xarit lu dul téere, amul benn temps bu muy perdre lu dul mu ci jàng. Donc kon yaakaar naa indi na lu bees ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne mission am dëgg-dëgg mooy jàng, jàngale. Ndax wax na ko, sàmm na, commerce na, waaye fu mujjee mooy jàng, jàngale. Jàng nag ci gàttal daanaka jarul guddal, ndax toujours boroom xam-xam yi dañuy wax ne al ilmu nuurun wal jahlu zulmun. Xam-xam leer la, réer lëndëm la. Loolu daanaka jarutu firi. Ku ne xam na lan mooy leer, ku ne xam na lan mooy lëndëm. Jàng nag bu ñu ko waxee du ci diina rek, bépp xam-xam rek boo xam ne day jëriñ doomu aadama rek, jàng ci boppam baax na foofu. Diina nag daf ñuy def, c'est-à-dire jikko yi nga xam ne ay jikko rab la nekk ci ñun, loolu njàngam diina day ñëw pour laabal loolu, pour dindi ñu, yóbbu ñu ci mustawa yu gën a kawe. Loolu moo tax alquran al karim doo liir lu dul dafa fekk tur Yàlla bu màgg boobu ñuy wax alim wala aalimun. Il faut amul aaya booy kii rek lu dul dañ ci dajeek lu mel noonu. Wax nga ko léegi, hal yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun. Yàlla mooy laaj loolu, qul hal yastawi lazina yaalamuun wa lazina laa yaalamuun. Est-ce que ndax ku jàng mën na em ak ku jàngul? Tontu boobu lu leer la, ñëpp a ko mën a tontu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, comme ni nga ko waxee, lu asral Badr bi mu leen jàppee pour tasaare xam-xam, dafa jël bépp nit koo xam ne nii jàpp nañ la te nga mënoon a jàng ak jàngale, mën nga mënoon a bind, mënoon a jàngale, da la jox pour nga jàngale même 10 nit sax, pour lu ñu tuddee ummi yi jógee fa. Loolu nag duñ guddal, dañuy gis rek xulafaa um yi, sëriñ si nga xam ne tey ñoo fi nekk, ay xulafaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Koo ci dem këram mu ngi fa def ay daara yu dul jeex, daara alquran, daara xam-xam, pour lan? Dindi réer ci xeet yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gox yi nga xam ne ñun fa lañ xam muy Medina Baye, ku ne ne Baye, ku ne xam ne ne Baye lu ne def na ko pour tasaare xam-xam ci goxam. Fi ñu nekk nii mën nañoo wax ne méri na ku mënta jàng, mënta bind nekku fa, ndax waxoon nañ ko émission bi passé, daara yi mu fa def, daara alquran yi, daara xam-xam yi. Waaye amul foofu, da daan ñaax jigéen ñi ne leen na ngeen góorgóorlu, ngeen rëj na ngeen rëj rëjlu ak góor ñi, bu leen des gannaaw. Yaa ayatul banaat zahim na ila naylul ula amma bil abdaani fala. Góorgóorlu leen ngeen rëj rëjloo góor ñi pour fépp fu ñu war a àgg ci kawe rek ngeen àgg fa. Maanaam kooku tënkul jigéen. Waaye nag bu leen rëj rëjloo seen jëmm yi, ay fecc ak ay woy ak jaxasoo yooyu, ne jag rëj loo leen ñoom ci xam-xam. Loolu moo tax siiw na ne Seyda Umu Kalsum, doomi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mooy jigéen ñu njëkk a mokkal alquran ci gox bii muy Saalum. Te ba tey jii nit ña ay jigéen ak góor ak xale ak mag ak ndaw yépp ñu ngi mokkal alquran ci Medina Baye. Daara xam-xam itam ni ci góor ñi daan duggee noonu la ci daan jigéen ñi daan duggee. Misaal bi doy na sëkk muy Seyda Roqiyatu Ñas mi xam ne ay téere yu bari la taalif, tabax na daara ju mag ñu koy tuddee Madrasatu Najaax, ñu ngi jàngale, moo daan jàngaleel boppam, mais léegi daara ji ni bàyyee moderne daara, moom itam noonu la moderne daara, ñu ngay jàngale foofu. Seyda Mariam waxoon nañ ko, moom itam mu nga Dakar, daara bu rëy la fa ubbi ak Jigéen ñu bëree bëri ci doomi Mawlana Cheikh Islam rek noonu lañ def, kazalika itam yeneen jigéen ñi ci doomi taalibe yi. Donc xam-xam, Mawlana Cheikh Islam radiyallahu anhu daf ñuy wax toujours mu ne dafa am ñeenti melokaan yoo xam ne bu la ko Yàlla joxee war nga sant Yàlla, parce que Yàlla dafa jël melokaanam oddee la ko yow. Bokk na ci melokaan yooyu mooy xam-xam, parce que boo nekkee boroom xam-xam, Yàlla dala solal mbubam aalimu. Boo xasee ba nekk aalimu nag, da nga war a yore jikko Yàlla. Ci ni mu ko waxee léegi, melokaan yi boroom xam-xam nan lay war a mel, jikko yooyu sëñ bi tudd fi léegi dafa war a nekk ci moom. Dafa war a am yërmande, dafa war a am njëriñ, dafa war a mën a muñ, dafa war a am itam xol bu yaatu ba doomu aadama yëpp xëcc ci pour mu omar leen, jëm leen ci li nga xam ne da leen di jëriñ. Loolu xam-xam moo la ko may. Beneen bi mooy lu mel ni maliku. Nee na maliku mooy nguur. Yàlla defee ngay buur tey wala ngay nguur, Yàlla mooy maliku, mooy maaliku, moom mooy jël mbubb moomu oddee la ko ci coobare boppam. Bu ko defee yow itam war ngaa jël mbubi Yàlla, melokaani Yàlla, nga jéem a am melokaan boobu ci ay yërmande, ci dimbale jaam yeeg, ci xeet yeeg, di leen di woyofal, bañ leen a xatal. Kooku mooy bu ñaareel. Bu ñetteel bi mooy alganiyu. Ganiyu mooy koom. Yàlla mooy moom aji koom, koom yépp Yàllaa ko moom. Bu la ko joxee rek mooy ci coobare Yàlla, moom itam jox na la koom. Koom boobu bu la ko Yàlla joxee nag, dañ ci war a am itam yërmande, bëgg ci dimbale jaam yi, di leen di woyofal seeni jafe-jafe, di leen di woyofal seen gàllankoor, surtout ci dund wala ci comme sadaqa jaariya bi nga xam ne Oustaz Moustapha wax na ko léegi, muy ay école ak ay lépp loo xam ne day waral rek nii. Mu teg ci mu ne beneen bu mujj bi nag mooy lu ñuy tuddee alkabiru. Alkabiru mooy lan? Mag. Mu ne nii moom Cheikh Ibrahima mooy wax mu ne nit dana mag yaayam, dana mag baayam, dana mag rakkam, waaye kenn mës a dégg ne diw mag na magam, parce que Yàlla mooy kabiru. Donc mu ne ñeenti ñii, waxtu ko Yàlla defee ci yow rek, Yàlla solo na la mbubam, da ngaa war a gërëm, da ngaa war a sant Yàlla, da ngaa war a itam melokaan Yàlla subhaanahu wa taala. Xam-xam boobu nag, li nga xam ne moom la ko defee ci jeex ci Mawlana Cheikh Islam radiallahu anhu, ñu ngi fàtte ne moom international la woon. Ñu ngi fàtte ne moom àgg na fu nekk ci àddina. Loolu yaakaar naa liñ ci wax doy na. Boroom xam-xam yi jamono yëpp xamoon nañ ko, xam bu ràññeeku, parce que dafa nekkoon, da daan dugal loxoom ci participation ci développement àddina bi. Ni mu xamee ulamaul islam yi, noonu la xamee yeneen alam, ulamaul addunia. Emut foofu, même politiciens yi sax dafa am ak ñoom relation. Ndax balaa ñu àgg ci politiciens yi, ku mel ni Mouhamad Ghazali bi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, xam-xam moo ko yëkkati ba mu dem ba Égypte. Xam-xam moo ko yëkkati bañ jël jumaa yi Azhar, nga xam ne mooy Azhar, mooy institution bu gën a mag ci monde islamique, te masta am ñu jël gan jox ko, moom jox nañ ko mu jiite fa, muy 1921, 1961. Waaw, 21, septième mois 1961, jiite na foofu juma. Bi mu jiite juma ba pare, ku ñuy wax Mouhamad Ghazali dana ko: ñun tey ulamaul Azhar suñu xel dal na. Fekk monde islam mu ngi am ku mel ni suñ gan gu mag ji muy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, suñu xel dal na tey. Te loolu xam-xam moo ko yóbbee foofu. Bi nga xamee ne Malikul Faysal bi mu bëggee def li ñu tuddee rabitatul alami islami ci 60 yi, 62, Cheikh Ibrahim boole woon na ko ci juróom-ñetti nit ñu mu tànnoon, na leen xalaatal leen ma ci rabita alam islami, mooy kuréel bi nga xam ne moo lënkoo monde islam yépp. Moom udu muassis la, maanaam membre fondateur la foofu. Te loolu xam-xam moo ko yóbbu foofu. Mu'tamar islami yi bi nga xam ne mooy congrès islamique Sénégal, yaakaar naa moo ko jiite fi mu toll nii. Cheikh Ibrahim nekkoon na président bu jiite woon science boobu fi ci Karachi, te loolu yëpp xam-xam moo ko yóbbee foofu. Donc xam-xam moo ko génnee Sénégalam, yóbbu ko ci àdduna bi, def ko muy international. Te bu mu demee foofu itam dañ ko jox place am ba mu doy sëkk. Lu ñuy tuddee majmaul islami yi, xam ne borom xam-xam yi rek ñoo ko ëmb ci Caire, boo demee membre la foofu, ak yeneen i yeneen i yeneen yeneen. Muy doon jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla, ñun taalibeem modèle la ci ñun, royuwaay lañ ci ñun. Bu ñu xoolee ay itteem, njàngaleem ak ni mu tasaaree xam-xam, lu ne indi na ko Médina pour nit xam. Indi na fi ay Soudanais, Ay égyptien, ay Mauritanie, fu nekk jëlee na fa nit pour mu sotti fi xam-xam. Loolu yëpp nit ñaa ngi koy gis. Bon, mu am nag loo xam ne itam ci moom la Yàllaa ko jagleel, ndax naa ne waqad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif. Yàlla ci boppam jagleel na ma xam-xam, jagleel na ma itam mën a tasarruf, maanaam lu ma bëgg rek mën naa ci tasarruf, ba bu ma waxee dara sax Yàlla da koy dëppale. Loolu am na. Mu feeñal ko nag, gën koo feeñal ci taalibeem yépp, rawatina ku ñuy tuddee Baye Omar Fati Diallo. Ndax suma papa nett na ma, El Hadj Omar Gueye, mu ne ma Baye Omar Fati Diallo bu daan Baye daan jàll ngeele daanu teew. Bés Baye oo ko na ko: "Lu tax yow dooy teew suma dars bi?" Mu ne Baye Omar Fati Diallo sëgg. Mu ne ko: "Looy sëgg?" Parce que Baye Omar Fati Diallo nee na moom xàmmeewut meew ak deret, maanaam dafa judduwaale gëmm. Bàyyi na ko: "Looy gëmm? Da nga foog ne xam-xam bët moo koy joxe. Xam-xam du dara, da ngay dégg li nga dégg nga takk ko. Gannaaw si tey bu tardé suma dars bi." Ci dundu Baay moom, Baye Omar Fati Diallo moo daan def ci xam-xam loo xam ne kenn mës a gis lu mel noonu. Muy alquran, muy hadis, muy waxi Sëñ Tuubaa yëpp la mokkaloon, waxi Alaaji Malik Si lépp la mokkaloon. Luy nit di jàngale rek da koo xamoon, te loolu yëpp ci karaama Cheikh Islam radiallahu anhu la. Ala kulli haalin, xam-xam ci àddina, ci diina, ci lu mën di doon, mooy nekk njiit, comme ni ko Cheikh Ibrahima radiallahu anhu waxee, tafsiratul anaam, maa ngi wan nit ñi di xulli seen bët, di leen wan ne leen bi anna al ilma huwa al iman. Xam-xam rek mooy njiit. Boo ko seetee daanaka ci diina ji boroom xam-xam yi ñoo jiitu, ci àdduna bi boroom xam-xam yi ñoo jiitu, ci àddina ci politique ak lu mën di doon boroom xam-xam yi ñoo jiitu, waaye ci science itam boroom xam-xam yi ñoo jiitu, ndax coono yi daan doomu aadama jànkuwante yépp, coono yooyu tey wàññi nañ ko. Mu mel ni Sénégal tey kenn amul droit ñàkk a xam, parce que njiit yaa ngi fi, te njiit nag du dara lu dul dañoo jiitu ci jikko yi, jiitu ci xalaat yi, jiitu ci xam-xam yi, jiitu ci leer yi, jiitu ci jaamu Yàlla yi, toog fële, ñun nag ñuy waaxu pour dem joti leen. Te Sénégal mu ngi fees dell ak ay njiit yoo xam ne nii yooyu yëpp mu ngi ci ñoom. Kon Sénégal tey amuñ droit ñàkk a jàng. Gannaaw amuñ droit ñàkk a jàng nag, kenn ku nekk na nga góorgóorlu jàng, wala boo demee ba jàng raw la itam, comme sëriñ bi nu mu ko waxee léegi, Oustaz Moustapha Diouf na ne minal ilmi minal mahdi ilal lahdi, jàng xam-xam, talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi, bi nga juddoo ba ngay dee. Bu fekkee yow loolu rëcc na la, wala àlla àddina mu ngi fees dell yow ak gàllankoor ba mënatoo jàng, fexeel ba sa njaboot gi la Yàlla dénk, nga fexe ñoom bu ñu leen xañ jàng. Lépp loo mën ci ñu jàng nañ ko def pour ñu bokk ci njiiti àdduna bi, bokk ci njiiti xeet wi. Ñu doyloon fa. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moustapha. Bés bu set bu ñu la dégloo, da ngay gën di leeral thème yi, ay taalixaat yi ngay def, macha Allah, yoo xam ne dafay gën a dolli yëf yi mu gën a leer.